Kun fayakun laki khayra rasul.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum. Muy mel ni comme niñ leen ko waxee tey ci suba ji rek, ñi ngi ak yéen ak fii ci nga xamante ne moo di kër Serigne Cheikh Bousso mi nga xamante ne moo di yilimaani dëkk bi fii nekk si jumaa ji fii di Poroxaan. Ñu war fee am ak moom jotaay jëm ci waxtaan, mu dégtal ñu ay kàddu ci li nga xamante ne moo aju ci taarixu dëkk bi, waane itam ci taarixu ki nga xamante ni moom moo di borom dëkk bi. Nga xamee ni saa su ne Poroxaan rek xel day dal di dellu ci moom, mu di Soxna Jaara Bousso. Kon dañuy ànd ak yéen rek dugg ci biir, fekk fa am ak moom waxtaan ngir li nga xamante ne moo aju si loolu noonu. Bismillah. Jërëjëf ci kàddu yi ak nuyoo bi. Muy mel ni tey télévision bi ñuy woowee Majmahun Nurayni TV nekk ab fédération itam bu nekk fële sa Thiès, di fédération boo xamante ne moo ëmb mbooleem école boo xamante ni rek am na daayira murit nekk ci biir école yi nga xamante ne moo di këru njàngukaay yu kawe yi ak yu suufe yi. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba, ci Poroxaan, ngir amalee fi li nga xamante ne moo di jëm si aju, mooy aju si wàllum wàccaay màggal Poroxaan gi. Ñu bëggoon xam rek ani lan lañ mën a jàngee jëm ci li nga xamante ni moom moo di taarixu dëkk bi ci tënk rek.
Taarixu dëkk bi ci li ñu ci jot a xam, ma li ñu xam mooy li aju ci sëriñ bi ak li aju ci Soxna Jaara, seen taarix ci barab bi, loolu lañ gën a xam. Li ñu ci xam daal mooy al imam Maba radiyallahu anhu bi nga xamee ne mi ngi woote jihaad. Loolu defe naa jàng ngeen ko, dégg ngeen ko ci jamono yi 1860 nangam yi. Jihaad ji boori 1860, 1861 la ko tàmbali woon fii ci Badibu, mooy waar wi nga xam ne daanaka moo am na lu ci bokk ci Gambie, am lu ci bokk ci Sénégal. Am na zone bu ñuy tudde fii Badibu. Fii la guerre bi njëkkoon a tàmbalee. Muy woo ceddo yi ak nit ñu dëng ñi, di leen woo ci lislaam ak di leen jubbanti. Boori 1862 itam jihaad ji gën a yaatu ba dugg ci biir Saalum. Bi mu demee nag ba gañe ñi nga xam ne ñoo nekk ceddo yi nekk fii ci Badibu ak ci Saalum, dafa ragal ceddo yi fekki kilifa yi lislaam yi ak niti diine yi fa ñu nekk, fayu ci ñoom. Mu daal di jóg nag contacter leen ñoom ñëpp ngir ñu ñëw ànd seeg moom, mën a doon doole joo xam ne ji danañ mën a jàmmarloog noonu lislaam yi ak ceddo yi, mën a aar lislaam, mën a aar jullit yi daal. Ci noonu ca la demee woon contacté dem Njaambur ak ay Kajoor ak i Jolof ak i Bawol, contacté kilifa fa nekk yëpp ngir ñu ñëw ànd ak moom, ngir ñu mën a doon force boo xam ne dañ mën a jàmmarloo ak noonu yi. Ñoom it ñu nangul ko loolu, wuy si woote bi Yàlla, ñu nangul ko ko. Waaye bi mu demee foofa nag, bi mu contacté Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa mooy waajuru Maam Mor Anta Sali fële ca ngay ca Siñi. Dafa fekk mu toll ci 90 at mbaa lu ko jege lool. Kooku moom xam nga am na ngàntul dem demati. Ci la jëlee nag doomam ji ñuy wax sëñ Mor Anta Sali, boole ko ak ñoom mu ñëw. Loolu mooy leen di sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali moo bokkam yam nekkaloon ci Jolof ak Bawal ak Saalum, Bawal ak Kajoor ak yooyu, ñoo ànd ñëw fi. Ànd nag sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi moo bokk ak Maam Jaara ndey ak baay. Mooy suñu maam ñun ñii. Maag sëriñ bii. Moom Maam Jaara ñoo bokk ñaari waajur. Àndoon nag Cheikh Samba Tukulóor kat, doomi ndey sëñ Mor Anta Sali la. Seen meneen mbokk sëriñ Afiya Ahmadou Niang àndoon na ca, sëñ Maxtaar Pend Si ak seen mbokk yu bari àndoon na, ñoo àndoon ñëw wuy si woote boobu. Bi ñu ñëwee nag, ginnaaw sëriñ moom day soxla fu mu mën a liggéeyee ak fu mu mën a yare ay dongam, faaw dana xaw a dànd teeru bi tuuti. Teeru bi day xaw a xumb. Ñoom xaj na la ñuy bëgg a yare seeni njaboot ak la ñuy bëgg a def ci ñoom day xaw a dàqonte ak Barab bu xumb fu ñu mën a wéete rawale seen pas-pas ak seen lépp daal. Loolu lañ doon wut. Moo tax daawuñ dëkk ci capital bi. Moo tax Maba bi ñu ñëwee kenn ku nekk mu dëkkal la ci ab gox. Nga xaw a dànd tuuti kii bi ci la dëkkale woon Sëñ Mor Anta Sali fii nag ci Poroxaan. Sëñ bu soobee na wax nañ ne dëkk na fi, waaye Paoskoto it la gën a dëkk. Paos mooy boo jubee Nioro 5 kilomètres. Yeneen kilifa itam dëkkaat nañ ci yeneen barab. Boo demee suñ leen soxlaa Nioro wala ñu war faa atte ji dara wala ñu war faa defali dara lislaam, dañuy dem def ko kenn kon delluwaat ci say tool ak say daara. Noonu lañ daan def. Benn ñu daan ko def bisu altine wala bisu alxamis. Loolu mooy yëlle ji leen fi andi woon. Dégg ngeen geeru Maba boobu. Bi ci gën a siiw ba bataayu Paoskoto jàng ngeen ko. 1830 novembre 1865 la woon. Booba ñoom participer nañ ci yeneen guerre yu bari it nag. Waaw, loolu daal mooy yëlle ji nga xam ne moo leen fi andi woon. Sëñ Mor Anta Sali it fekk na boobu moom lañ dénk soxna Jaara. Dañoo ànd ñoom ñëpp ak seen i njaboot ñëw. Bi ñëwee dëkk fi. Bi ñu fi dëkkee nag diir bu gàtt lañ fi am, Maam Jaara moom génn àdduna. Maam Jaara moom amu fi diir, yàggu fi. Xam naa wërta mat 2 at daal. Sëñ Mor Anta Sali moo fi am 3 at. Ndax ma ñoom boori mille jeexu 1864 wala njëlbeenu 1865 lañ fi ñëw. Maam Jaara moom mi ngi génn àdduna ci 1866. Bañ demaatee ba ca déwén si 1867 ci la Maba génn àdduna. Ci la fi sëñ bu soobee sëñ Mor Anta Sali ñoom jógee nag ànd ak Lat Joor dem Kajoor. Lat Joor nommé ko foofu, def ko fa xaadi yi. Waaye sëñ nekku doon fii moom, nekku fi woon xaadi yi comme donte si woon nekku fi woon. Sëriñ bu baax bu fi nekkoon la, yor ay daaraam, ràññiku ci xam-xam, kilifa yeeg nit ñu baax ñi ñëw di fi jàng si. Waaye leneen amu ci woon. Waaw, sëñ Mor Anta Sali moo ko defoon xaadi. Moo doonoon Lat Joor moo ko def xaadi yi ginnaaw bi ñu jógee Saalum. Loolu nag moom sëñ Mor Anta Sali moom am na fi lu mat 3 at. Waaye Maam Jaara moom amu fi lu mat lu toll noonu, ndax génn na àdduna ci diggante bi. Ginnaaw bi ma ba faatoo nag ci la sëñ Mor Anta Sali ànd ak Lat Joor dem Kajoor. Lat Joor def ko fa xaadi, dëkkal ko fa fu ñuy wax Pataar ak Mbàkke Kajoor gee ngay gis. Waaw, ñaari barab yooyu yàlla fa sëñ Mor Anta Sali dëkke woon.
Lu mel ni loolu leer na ci am na solo ci ay leeral ci kàddu yi itam. Kon xam naa ni li ñuy ginnaaw jot nañoo xam li nga xamante ne moo di taarixu dëkk bi. Ani rek ci ay kàddu yu gàtt lan la ñu mën a jàngeewaat ci ki nga xamante ni tey jii bu ñëpp buñ nee Poroxaan xel yëpp delluwaat ci moom, mu di Soxna Jaaratullah.
Soxna Jaara daal jaamu suñu borom la boo xam ne daa nanguloon borom bi tabaaraka wa taala santaane yi Yàlla santaane yépp mu di ci def kem kàttanam. Tere suñu borom itam kenn mësu ko ci seen. Daa joxoon boppam boromam ba mu jeex takk, te loolu la ku ne war a jiital. Sëriñ bi ko Yàlla booleloon it muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la war ca digganteem ak moom it mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Ginnaaw bi mu taxawee ci digganteem ak boromam, doon ku baax, doon ku fegu, doon ku am diine, doon ku bari ak jaamu Yàlla, dëkke koor, dëkke julli, di rafetal ci ay bokki jegeñaaleem ak bokki jullit ak i bokki jullitam ak i dëkkandoom. Mësta ñaawal, mësta doyadal, mësta ayibal, mësta fay itam. Booleeg nag Yàlla waajaloon ko ci ay cosaan, Yàlla teraloon léppam ci ay cosaan, Yàlla doon ko tànnal ay baay yu baax, ay ndey yu baax, ay maam yu baax. Ndax booba mel na ne ñi ko Yàlla baaxee ñuy ñëw ci moom, ñooñu la Yàlla la suñ borom doon waajal. Sëriñ Tuubaa loo gis ci yonent bi rek mbiram dafay niru noonu. Yonent bi Yàlla mësta dañ di ko wàññ ba kenn xamagul kañ, kenn xalaatagul dara la ko Yàlla tàmbali woon di waajal ñi mu war a soxi ko ñëpp. Yàlla def, Yàlla baaxee leen ñuy doon ñu sell ñoo xam ne dara ci takk taq-taq wala gàkk-gàkk du am ci ñoom. Loolu itam la dafa répété waat ci sëriñ bi. Waaw, ba noonu la ko Yàlla tànnale soxna soosu, su fegu su baax soosu, bari woon ak jaamu Yàlla, bari woon ak rafetal ci bindeef yi, amuloon xàjj ak seen, daj lu ne nag ci biir këram, lu ñuy daj ci kër rek mu daj ko. Waaye pas-pasam ak yéeneem ju sell ak xamoon li mu bëgg ak li Yàlla nar ci moom, loola Bàyyi woon na ci xel ba lu mu mën a lu mas a mën a jànkoonteel rek, lu mu jànkoonteel rek fexe na ba jéggi loola jàll. Li ñuy wax obstacle bu gaar ci kanamam, te yëpp gaar ci kanamam nag, jafe-jafe bu ne rek jaar na ci, waaye yëpp fexe na ba jël ko, waaw, jéggi ko ngir am résultat bi mu waroon a am, te résultat bi mooy Xaadimu Rasuul. Xam nga résultat bi moom kenn mënu koo contesté. Sëñ Tuubaa moom xam nga ku nekkut ci li nga war a nekk, taxawoo ci sa diggante ak sa borom, taxawoo ci ki la Yàlla boole, supporté woo ay lor, supporté woo nit ñi, supporté woo dara, kooku sëñ bi mënta feeñ ci yow. Waaw, kon résultat bi rek preuve la ci ne Maam Jaara li mu war a taxawee ci digganteem ak boromam da cee taxaw, lim war a taxawee ci digganteem ak ki ko Yàlla boole loon da cee taxaw. Bu doon gestu wala muy xool wala muy defante wala muy fayanto, lii du am tey. Waaw, Yàlla nag kenn mënu ko nax, kenn ku ne nag kem na nga jëfee rek noonu la la Yàlla fayee. Jëfam nag ah xaj na am ngir rafetal ci ay wax, waaye man mësuma xam ku toll ne moom ci lislaam daal, jigéen ju toll ne moom ci lislaam. Léeg-léeg nga jàng nit nag, waaye ci kayit ya lay yem, waaye loo teg sa bët nii, li ma tegagun sama bët ci Maam Jaara, ñeneen teg seen bët, mosuma ko gis ci jenn jigéen ci àdduna. Waaw, ni mu cëroo nii ci lislaam itam, ah wax dëgg Yàlla, waaw. Waaw, cër bi ku ne teg na ci bët. Leel jigéen ñi àdduna moom rek moo ci am lii. Keneen ku ci xam, keneen ku ko am na ma ko wax. Ah, man ci li ma xam ak li ma mas a dégg, danaa jàng nag ay jigéen yu baax yu bari ci lislaam, ñuy wax seeni mbaax ak seeni, waaye Maam Jaara bu ñu waxee ak mbaaxam it da nga ci mën a duut baaraam. Te it yëf yi mi ngi gën di walwal yi, di gën di yokk guddeeg bëccëg, ñëpp sopp ko, ñëpp bëgg ko, waaye daa desul woon Yàlla dara nag. Yàlla it bi mu koy fay deselu ko dara.
Jërëjëf ci kàddu yi ak nuyoo bi. Muy mel ni tey télévision bi ñuy woowee Majmahun Nurayni TV nekk ab fédération itam bu nekk fële sa Thiès, di fédération boo xamante ne moo ëmb mbooleem école boo xamante ni rek am na daayira murit nekk ci biir école yi nga xamante ne moo di këru njàngukaay yu kawe yi ak yu suufe yi. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba ci Porokhane ngir amalee fi li nga xamante ne moo di jëm si aju mooy aju si wàllum wàccaay màggal Porokhane gi. Ñu bëggoon xam rek ani lan lañ mën a jàngee jëm ci li nga xamante ni moom moo di taarixu dëkk bi ci tënk rek.
Taarixu dëkk bi ci li ñu ci jot a xam, ma li ñu xam mooy li aju ci sëriñ bi ak li aju ci Soxna Jaara, seen taarix ci barab bi, loolu lañ gën a xam. Li ñu ci xam daal mooy al imam Maba radiyallahu anhu bi nga xamee ne mi ngi woote jihaad, loolu defe naa jàng ngeen ko, dégg ngeen ko, ci jamono yi 1860 nangam yi. Jihaad ji boori 1860 1861 la ko tàmbali woon fii ci Badibu, mooy waar wi nga xam ne daanaka moo am na lu ci bokk ci Gambie, am lu ci bokk ci Sénégal. Am na zone bu ñuy tudde fii Badibu. Fii la guerre bi njëkkoon a tàmbalee, muy woo ceddo yi ak nit ñu dëng ñi, di leen woo ci lislaam ak di leen jubbanti. Boori 1862 itam jihaad ji gën a yaatu ba dugg ci biir Saalum. Bi mu demee nag ba gañe ñi nga xam ne ñoo nekk ceddo yi nekk fii ci Badibu ak ci Saalum, dafa ragal ceddo yi fekki kilifa yi lislaam yi ak niti diine yi fa ñu nekk, fayu ci ñoom. Mu daal di jóg nag contacter leen ñoom ñëpp ngir ñu ñëw ànd seeg moom, mën a doon doole joo xam ne ji danañ mën a jàmmarloog noonu lislaam yi ak ceddo yi, mën a aar lislaam, mën a aar jullit yi daal. Ci noonu ca la demee woon contacté dem Njaambur ak ay Kajoor ak i Jolof ak i Bawol, contacté kilifa fa nekk yëpp ngir ñu ñëw ànd ak moom, ngir ñu mën a doon force boo xam ne dañ mën a jàmmarloo ak noonu yi. Ñoom it ñu nangul ko loolu, wuy si woote bi Yàlla, ñu nangul ko ko. Waaye bi mu demee foofa nag, bi mu contacté Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa mooy waajuru Maam Mor Anta Sali fële ca ngay ca Siñi, dafa fekk mu toll ci 90 at mbaa lu ko jege lool. Kooku moom xam nga am na ngàntul dem demati.
Ci la jëlee nag doomam ji ñuy wax sëñ Mor Anta Sali boole ko ak ñoom mu ñëw. Loolu mooy leen di sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali moo bokkam yam nekkaloon ci Jolof ak Bawal ak Saalum, Bawal ak Kajoor ak yooyu ñoo ànd ñëw fi. Ànd nag sëñ Busoobe. Sëñ Busoobe moo bokk ak maam Jaara ndey ak baay. Mooy suñu maam ñun ñii. Maag sëriñ bii. Moom maam Jaara ñoo bokk ñaari waajur. Àndoon nag Cheikh Samba Tukulóor kat doomi ndey sëñ Mor Anta Sali la. Seen meneen mbokk sëriñ Afiya Ahmadou Niang àndoon na ca, sëñ Maxtaar Pend Si ak seen mbokk yu bari àndoon na, ñoo àndoon ñëw wuy si woote boobu. Bi ñu ñëwee nag, ginnaaw sëriñ moom day soxla fu mu mën a liggéeyee ak fu mu mën a yare ay dongam, faaw dana xaw a dànd teeru bi tuuti. Ndax teeru bi day xaw a xumb. Ñoom xaj na la ñuy bëgg a yare seeni njaboot ak la ñuy bëgg a def ci ñoom day xaw a dàqonte ak barab bu xumb. Fu ñu mën a wéete rawale seen pas-pas ak seen lépp daal. Loolu lañ doon wut. Moo tax daawuñ dëkk ci capital bi. Moo tax Maba bi ñu ñëwee kenn ku nekk mu dëkkal la ci ab gox. Nga xaw a dànd tuuti kii bi, ci la dëkkale woon sëñ Mor Anta Sali fii nag ci Poroxaan. Sëñ bu soobee nag wax nañ ne dëkk na fi, waaye Paoskoto it la gën a dëkk. Paos mooy boo jubee Nioro 5 kilomètres. Yeneen kilifa itam dëkkaat nañ ci yeneen barab. Boo demee suñ leen soxlaa Nioro wala ñu war faa atte ji dara wala ñu war faa defal yi dara lislaam, dañuy dem def ko kenn kon delluwaat ci say tool ak say daara. Noonu lañ daan def. Benn ñu daan ko def bisu altine wala bisu alxamis. Loolu mooy yëlle ji leen fi andi woon. Dégg ngeen geeru Maba boobu. Bi ci gën a siiw ba bataayu Paoskoto jàng ngeen ko. 1830 novembre 1865 la woon. Booba ñoom participer nañ ci yeneen guerre yu bari it nag. Waaw. Loolu daal mooy yëlle ji nga xam ne moo leen fi andi woon. Sëñ Mor Anta Sali it fekk na boobu moom lañ dénk soxna Jaara. Dañoo ànd ñoom ñëpp ak seeni njaboot ñëw, bi ñëwee dëkk fi. Bi ñu fi dëkkee nag diir bu gàtt lañ fi am, maam Jaara moom génn àdduna. Maam Jaara moom amu fi diir, yàggu fi. Xam naa wërta mat 2 at daal. Sëñ Mor Anta Sali moo fi am 3 at. Ndax ma ñoom boori mille jeexu 1864 wala njëlbeenu 1865 lañ fi ñëw. Maam Jaara moom mi ngi génn àdduna ci 1866. Bañ demaatee ba ca déwén si 1867 ci la Maba génn àdduna. Ci la fi sëñ bu soobee sëñ Mor Anta Sali ñoom jógee nag ànd ak Lat Joor dem Kajoor. Lat Joor nommé ko foofu, def ko fa xaadi yi. Waaye sëñ nekku doon fii moom, nekku fi woon xaadi yi comme donte si woon nekku fi woon. Sëriñ bu baax bu fi nekkoon la, yor ay daaraam, ràññiku ci xam-xam, kilifa yeeg nit ñu baax ñi ñëw di fi jàng si. Waaye leneen amu ci woon. Waaw, sëñ Mor Anta Sali moo ko defoon xaadi. Moo doonoon Lat Joor moo ko def xaadi yi ginnaaw bi ñu jógee Saalum. Loolu nag moom sëñ Mor Anta Sali moom am na fi lu mat 3 at. Waaye maam Jaara moom amu fi lu mat lu toll noonu, ndax génn na àdduna ci diggante bi. Ginnaaw bi Maba faatoo nag ci la sëñ Mor Anta Sali ànd ak Lat Joor dem Kajoor. Lat Joor def ko fa xaadi, dëkkal ko fa fu ñuy wax Pataar ak Mbàkke Kajoor gee ngay gis. Waaw, ñaari barab yooyu yàlla fa sëñ Mor Anta Sali dëkke woon.
Mel ni loolu leer na ci am na solo ci ay leeral ci kàddu yi itam. Kon xam naa ni li ñuy ginnaaw jot nañoo xam li nga xamante ne moo di taarixu dëkk bi. Ani rek ci ay kàddu yu gàtt lan la ñu mën a jàngeewaat ci ki nga xamante ni tey jii bu ñëpp buñ nee Poroxaan xel yëpp delluwaat ci moom, mu di Soxna Jaaratullah.
Soxna Jaara daal jaamu suñu borom la boo xam ne daa nanguloon borom bi tabaaraka wa taala santaane yi yàlla santaane yépp mu di ci def kem kàttanam. Tere suñu borom itam kenn mësu ko ci seen. Daa joxoon boppam boromam ba mu jeex takk, te loolu la ku ne war a jiital. Sëriñ bi ko yàlla booleloon it muy sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali la war ca digganteem ak moom it mu taxaw ci taxawaay bi mat sëkk. Ginnaaw bi mu taxawee ci digganteem ak boromam, doon ku baax, doon ku fegu, doon ku am diine, doon ku bari ak jaamu yàlla, dëkke koor, dëkke julli, di rafetal ci ay bokki jegeñaaleem ak bokki jullit ak i bokki jullitam ak i dëkkandoom. Mësta ñaawal, mësta doyadal, mësta ayibal, mësta fay itam. Booleeg nag yàlla waajaloon ko ci ay cosaan, yàlla teraloon léppam, Ci ay cosaan Yàlla doon ko tànnal ay baay yu baax, ay ndey yu baax, ay maam yu baax. Ndax booba mel na ne ñi Yàlla, ñi ko Yàlla baaxee ñuy ñëw ci moom, ñooñu la Yàlla doon la suñ borom doon waajal. Sëriñ Tuubaa loo gis ci yonent bi rek mbiram dafay niru noonu. Yonent bi Yàlla mësta dañ di ko wàññ ba kenn xamagul kañ, kenn xalaatagul dara la ko Yàlla tàmbali woon di waajal ñi mu war a soxi ko ñëpp. Yàlla def, Yàlla baaxee leen ñuy doon ñu sell ñoo xam ne dara ci takk taq-taq wala gàkk-gàkk du am ci ñoom. Loolu itam la dafa répété waat ci sëriñ bi. Waaw, ba noonu la ko Yàlla tànnale soxna soosu, su fegu su baax soosu, bari woon ak jaamu Yàlla, bari woon ak rafetal ci bindeef yi, amuloon xàjj ak seen, daj lu ne nag ci biir këram, lu ñuy daj ci kër rek mu daj ko. Waaye pas-pasam ak yéeneem ju sell ak xamoon li mu bëgg ak li Yàlla nar ci moom, loola bàyyi woon na ci xel. Ba lu mu mën a, lu mas a mën a jànkonteel rek, lu mu jànkonteel rek fexe na ba jéggi loola jàll. Li ñuy wax obstacle bu gaar ci kanamam, te yëpp gaar ci kanamam nag, jafe-jafe bu ne rek jaar na ci, waaye yëpp fexe na ba jël ko. Waaw, jéggi ko ngir am résultat bi mu waroon a am, te résultat bi mooy Xaadimu Rasuul. Xam nga résultat bi moom kenn mënu koo contesté. Sëriñ Tuubaa moom xam nga ku nekkut ci li nga war a nekk, taxawoo ci sa diggante ak sa borom, taxawoo ci ki la Yàlla boole, supporté woo ay lor, supporté woo nit ñi, supporté woo dara, kooku sëñ bi mënta feeñ ci yow. Waaw, kon résultat bi rek preuve la ci ne Maam Jaara li mu war a taxawee ci digganteem ak boromam da cee taxaw, lim war a taxawee ci digganteem ak ki ko Yàlla boole loolu da cee taxaw. Bu doon gestu wala muy xool wala muy defante wala muy fayanto, lii du am tey. Waaw, Yàlla nag kenn mënu ko nax. Kenn ku ne nag kem na nga jëfee rek noonu la la Yàlla fayee. Jëfam nag xaj na am ngir rafetal ci ay wax, waaye man mësuma xam ku toll ne moom ci lislaam daal, jigéen ju toll ne moom ci lislaam. Léeg-léeg nga jàng nit nag, waaye ci kayit ya lay yem. Waaye loo teg sa bët nii, li ma tegagun sama bët ci Maam Jaara, ñeneen teg seen bët, mosuma ko gis ci jenn jigéen ci àdduna. Waaw, ni mu cëroo nii ci lislaam itam, wax dëgg Yàlla, waaw. Waaw, cër bi ku ne teg na ci bët. Leel jigéen ñi àdduna moom rek moo ci am lii. Keneen ku ci xam, keneen ku ko am na ma ko wax. Waaw, man ci li ma xam ak li ma mas a dégg, danaa jàng nag ay jigéen yu baax yu bari ci lislaam, ñuy wax seeni mbaax ak seeni, waaye Maam Jaara bu ñu waxee ak mbaaxam it da nga ci mën a duut baaraam. Te it yëf yi mi ngi gën di walwal yi, di gën di yokk guddeeg bëccëg, ñëpp sopp ko, ñëpp bëgg ko. Waaye daa desul woon Yàlla dara nag, Yàlla it bi mu koy fay deselu ko dara.
Waaw, jaajëf. Muy mel ni ba tey rek ñu ngi keneen ci mbokki taalibe yi nga xamee ni màggal gi moo leen tax a jóg. Xanaa bu ko defee dañ koy jox rek bàyyi ko mu wax ani lan moo di turam, bu noppee wax ñu ani fii nga xamante ni moo di Poroxaan gi ñu mu nekk. Ba mu fi ñëwee, li nga xamante ni moom moo aju si wàllum màggal gi, ani lan moo di yëg-yëgam jëm ci dëkk bi, waane itam ki nga xamante ni moom moo tax ñu daje fi mu di Soxna Jaara Buso. Bismillah.
Jaajëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu sëñ bi, di leen ziar bu baax. Kii nag Mourou Diogoye lañ koy wax, di taalibe Sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Sëñ bi féetale ko fii si Porokhane. Ñuy ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Li yitteem tam mu ngi mel ne Soxna Jaara moom buñ ko waxee ñaar rek ngay gis si moom, muy jaamu boromam ak topp ndigalal kilifaam. Ñaar yooyu moo doon mbiram. Jaamu na boromam kem kattanam, waaye nag liggéeyal na sëriñam ba ñëpp xam ko si. Ba fanweeri at ak ñett buñ ko waxee muy lu gàtt si saayir, waaye mu jëf jëf ji yaatu. Waaye nag kenn ku ne xam ne ne day ab sërif, ndax mi ngi feeñ ci 1830, 1833 la gane àdduna, dëkk bu ñuy wax Golera sa Fuuta. Mu mel ne mag ñi nan daan dundee, moo tax comme que li daan yitte mooy liggéey ak jàngale. Sababa moo tax ñu daan jóge Fuuta di dox ba ñëw Jolof, ba dugg Bawal, ba suñu borom jaarale ko si loxo yi kilifaam di Maamor Anta Sali. Ba 1864, ñii ne 1865 lan ñëw fii si Porokhane. Lan fi andi woon tam mooy cedd yi daan dal ci kaw sëriñ si, di leen rey kenn par kenn. Looloo waraloon Maba Jaxu mi daan jihaat, loolu metti ko lool, ba taxoon na muy dajale sëriñ sëpp andi leen fii si Saloum. Maamor Anta Sali ànd ak mbooleem sëriñ si ak sëriñ Bousso bi di nijaay sëriñ bi, di mag si, di bokk ak Soxna Jaara lépp, ñëw fii si Saloum. Maamor Anta Sali nag dëkk ak bàyyi Ñoora, ñëw fii si Porokhane, féete fi ngir beru fi ngir wéetal boromam, Ànd ak soxna Jaara Latullaahi nekk fii ba 1866 la soxna Jaara làqu fii si Poroxaan. Ba ma nee ab sërif la, ginnaaw ko leeral, ndax baayam mooy Mouhamadou Boussa, Mouhamadou Boussa doomi ku ñuy wax Moutabarou Boussa, Moutabarou Boussa doomi ku ñuy wax Xamar, Ousmane, Ibrahima, Ismaïla, Sakaria, Ismaïl, Souleymane, Ibrahima, Abdoulaye, Haroun, Abdoulaye, Mouhamed, Abdoul Fata, Mouhamed Aliou, Bikal, Mouhamed, Mouhamed, Abdoul Aziz, Abdoul Khadir Jaylani, Moussa, Abdoulahi, Yahya, Tahil, Dawda, Moussa Jawal, Abdoulahi Mahdiou, Asalan Musanna, Asalan Musibti, Fatima bintu Rasul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bu ñu ko calculé 33 la digganteem ak yonent bi, fanweeri maam ak ñett fi dox, mu dund fanweeri at ak ñett. Kon loolu kiimaan la. Maa ngi ànd ak tam sama sëñ Abdou Lahad, moom sëñ Cheikh Bintu, moom sëñ Modou Ablaye Fall, di sët ci sëriñ bi, te tam di sët ci sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Bu dee am laaj yooyu laajaat Fall.
Ndeysaan, muy mel ni kàddu yi leer na te am na solo, macha Allah. Maanaam ani lan lañ mën a jàngatee si loo mën a dénk ci kaddu jëm ci yaay booy yi nga xamee ni ñoom ñoo war a ñëw fii jëm si màggal gi nga xam ne moo di màggalu Poroxaan? Ani yan kaddu rek nga leen mën a dénk jëm si ji nga xamante ni jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fekk si fii ba tax tey képp fépp fu nit di jógee rek war a ñëw fii di dajee Poroxaan, jëmmam jooju moom moo tax?
Waaw, ñu gën a bàyyiwaat xel rek, gën a góorgóorluwaat. Buñ jógee Poroxaan, jógee Tamba, jógee Kaas, fu sori adduna bépp ñuy daw di njëkki, buñ accès waruñoo ñëw rek daal di kii daal di demaat daal. Saa bu ñëwee war nañoo gëstu soxna si mooy kan, jël si ay jukkoom, ndax jukko ji leen war a roy. Ndax mais buñ dee ñëw muuru, bu ñuy dëgg si barab bi muuru, te buñ génnee muuree ko, loolu farata. Te suñu borom moo leen ko digal, sëñ bi digal leen ko, ñu war koo roy si loolu. Kon nan bàyyi xel na daal buñ fi jógee nan xool soxna si nu mu doon dundee, topp nam fonke woon ndigalal kilifaam di sëriñam Maam Mor Anta Sali, nam mënoon a taxawal guddi, nam mënoon a jaamu suñu borom, ñu roy ko si loolu, jéem a muraat seen i cër di ko sàmmat ba fu demoon sax France ak fu bari si réew mi, yàqkat yi fan gën a bari bu ñu fa nekkoon, ñu mën a doon royukaay, doon exemple si àdduna bépp. Loolu moo am solo bu ñu fi jógee.
Ndeysaan, ndénkaane mi am na solo. Muy mel ni dégg ngeen li nga xamante ne moom la joxe jëm ci kàddu, jëm ci taarixu dëkk bi, jëm ci jëmm ji nga xamante ni moom moo tax tey jii ñëpp di fi daje. Waane itam li nga xamante ni moo di bu ñu jógee ba suñuy diiwaan ñëw si nga xamante ni fii mooy Poroxaan, war nañoo bu ñu fi ñëwee am loo xamante ni donte ak nu mu mënti toll, ñu jël ko yóbbaale ko tamit ci suñu kër yi nga xamante ni dañu jóge woon ñëw fi ci li nga xam ne moo aju si wàllum ziyaara jëm ci màggal gi. Kon ñu leen di jox dig daje rek ba tey si yeneen i jotaay ak yeneen mbokk taalibe. Di ñaan tamit Yàlla na suñu borom yàggal leen fi ak seen taxawaay. Di ñaan rek li nga xamante ni ñëw nañ ko fi mu di ziar ak màggal, Yàlla na ko borom barab bi nangul boppam te defal ñu si lu faw fa fawxa, defal ñu itam lu kawe suñu njort. Kon rek ñu leen di jox dige ba si leneen si ak ñeneen jotaay. Borom barke borom Tuubaa, bismillah.